Rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaamaani ala man la nabiya baad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa ko dem ba ak képp ku méngoo moom. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ca loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana Muhammadin muhammadir rasulir rahma wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahi fi daarayni saa salaamatin wa aafiyatin wa nicmatin. Siixa bi lañ fas yéene ànd ak yéen, mu tàmbale ko ci allahumma, muy siixa boo xam ni mi ngi ci muqaddamatul xidma, mi ngi ci muqaddamatul kubra fi salaati alal busra. Mu tàmbalee ko woo Yàlla ci allahumma, nga xam ne mooy yaa Allah, maanaa boobu rek la yore. Kon yow mi soxlaal kenn dara te ñëpp soxlaal ko, Yàlla na nga julli, te julli Yàlla ci yonent bi mooy di ko tagg ca almalaul ahma ala, te dolli ko wóolu ci kan? Ci sunu sang, sunu kilifa, sunu sang bi nga xam ne mooy sangu mbindeef yépp. Waaye na nga julli nag ci kooku nga xam ne mooy rasuli rahma, mooy yonent bi yërmaane. Xam nga sunu borom da ko mel ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yónni wuñ la lu dul nga nekk yërmaane ñeel mi def yëpp. Yonent bi mooy rasul ku Yàlla yónni jox ko ngir mu jottali risaala. Kon yonent bi ar rahma mooy yonent bu bari yërmaane. Sun borom yónni ko ngir gindi mi def yëpp ak ngir gindi ñi gëm Yàlla ak ràmm leen, waaye nekk yërmaane ci yéefar yi ndax yeexe giñ leen di yeexal mbugal, nekk yërmaane ci kaw suuf ak la ca am ci barke ak yërmaane. Moo tax Ibnu Abbas daana wax ne yonent bi yërmaane la ñeel ñi gëm Yàlla ak ñi wedd Yàlla. Bu dee ñu gëm Yàlla, Yàlla da leen di yërëm ci barke ci moom, dugal leen ajana. Bu dee yëfari nag, Yàlla da leen di jañal mbugal nga xam ne moo daan am ci xeet ya jiitu woon, nga xam ne ku ci wedd sab yonent sag mujj mooy loolu. Kon yonent bi yërmaane la ju Yàlla may mbindeef yépp. Moo tax sëñ bi ne kon Yàlla na nga julli ci yonent ba nga xam ne mooy rasulu rahma. Waaye nag wa ala alihi wa sahbihi, julli googu na law ba ci ay ñoñam ak i saabaam. Wacc an li nag ma def man sëñ Tuubaa bi jaax yi ci barke moom yonent bi fi daare ne ci ñaari kër yi ma nekk àddina ak Allah, ma nekk fi ci ñaari kër yi ma nekk saa salaamaten di borom ak mucc ci lépp lu ñaaw, lépp luy gàkk-gàkk. Waaye wa aafiya, ma nekk ma am jàmm ci sama diine, ci sama yaram, ci sama ruu. Waaye ma am neema di borom mi xéewal ak ngëneelu suñu borom. Kon gis nga siixa bu am solo la. Kon siixa bi képp ku bëgg jàmmi àddina, bëgg wér-gu-yaram, bëgg mucc ci lépp, bëgg am ay xéewal, del jëfandikoo siixa bi. Day defal, day xëcc leer, day tax am leeru xol, day wattu jaam bi ci balaa àddina ak allah ak alaxira, day dolli cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Comme kum neex mën nga koo def wird wu sax suba ngoon, wala saa yoo jullee sa kemtulay kattan loo ci man rek baax na, ba ñetti yoon wala 11 yoon, 7 yoon, 33 wala 66 ginnaaw julli farata gu ne, wala suba ngoon, wala 92 suba ngoon, wala 313, wala 1000 yoon ba lim boo man. Kon siixa bu am solo la. Képp ku bëgg jàmm àddina ak alaxira, bëgg aafiya àddina ak alaxira ci sa diine, ci sa yaram, ci sa jëf, ci lépp, waaye bëgg xéewal, saxal ci salaatu gi di ko def.
Lim yi ñu wax, incha Allah danga ko am. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.